Tanime TV. Tanime TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanime TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanime TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq te baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Gestu, ñu ko amale seen site bi ñuy wax Tanhim TV. Abdou Samad moo nekk ci xarale gi. Mbokk yi, damay ñëw tey def benn taxaw gestu ci Ousmane Sonko mi. Dama gis ay kàddu yoo xamante ni waa APR yi ñoo ko fi daan yëkkati ci at yële, di ko jëmale ci jëmmam, di wax ne yéen nit ñi yeewu leen, koo xamante ni day laaj am réew te mësta jiite sax benn regroupement, mësta jiite tamit aussi benn ndomba tànk bu mas a takk daal amut. Kon kooku kenn ku ko jox am réew amul expérience bi. Loolu nag dafa mel ni Ousmane Sonko mi ngi koy bëgg a réussir, donte fi mu jëm yoon la woo xam ne xaw na yéex, mais jàpp na ne jàmm rek lay jur. Yàlla na ko Yàlla defal mu àgg fi mu jëm. Mooy jamono yooyu dañu daan wax ne mu koo xam mosoo jiite dara, mosoo nekk ministre, mosoo nekk directeur, mosoo nekk dara, kooku ñu xëy jox la am réew, loolu kenn waru koo seetaan. Yaakaar naa Ousmane Sonko léegi, ginnaaw bi ñu ko dàqee mu nekkoon di liggéey ci état bi, impôts et domaine, yaakaar naa loolu am na fa expérience boo xamante ni ñëpp a ko waxal, am na fa carrière tamit. Beneen bi ci desaat mooy ñu dàq ko mu sifir, koo xamante ni da nga daan liggéey di fayeku, léegi ñu dàq la, fayikootoo dara. Loolu nan ngay dunde pour sa vie mën a nekkaat en règle? Loolu mu def ko ay at wala dara, Yàlla def ko mu doon dem doon député. Bi muy doon député yi tamit, yaakaar naa ci député yi nga xam ne dañ leen di mottalil, bi mu njëkkee dem, yaakaar naa ci loolu la jàlle, nekk ensemble nag di fa incarné lu bare bare bari. Yaakaar naa xeex na fa, def na fa lu nekk, yuuxoo coow ba ensemble bi am na expérience bu nekk député. Yàlla dogal mu jóge fa, nekk koo xamante ni dafa jiite campagne ci présidentielle, dem jël troisième place. Bi mu jëlee troisième place yi tamit, Yàlla dogal ñu demaat pour bëgg a doonaat ay député, ñu am seen liste am problème, mu def campagne am. Campagne boobu yee nag boobu may na ko lu bare bare bari, ndax parce que su toogoon rek ne man du ma doon député, du ma falu, kon jërul may def benn campagne. Mais loola ubbi na bunt bu rëy, ndax tax na ñu gën ko cee xam, tax na itamit fa la turam daanaka mën na ne ci la gën a yéege. Te mu def ko, xam nga loolu bariwut benn kii ku koy def, nu mu tuddati, benn leader boo xam ne leer na ne doo bokk ci lii ba noppi jóg di ko campagnal député yooyu. Ñu dem, bi ñu demee, député yi daanaka mën na ne ñu témboo. Macky Sall jaaxle ci lool, te loolu ñëpp xam ko ci, nga xam ne bi ñu demee gis nañ ne loolu mi ngi soog a am ci Sénégal. Mu jógeeti fa, élection maire yi tamit, ñu bare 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 mu def leen ay maire, campagne ñu bare mu def leen maire, te ñam def maire sax waa koñ ba sax xamuñu ne kii moo doon maire bi. Dañuy jëkk-jëkk rek gis ñenn ñi, ay Ahmed Aïdara mi ca la doone maire, Barthélémy Dias ca la doone maire, Babacar mi nekk fële ca la doone maire, moom it mu doon ci maire, Ousmane Sonko doon maireu Casamance. Loolu jàpp naa ñun ñëpp ñu gis ko. Mu jógewaat fa, ñëwaat, ñu defaat jëm élection, Macky Sall baarewaat ko ba mënta bokk ci élection présidentielle. Am ci ay coow yu bare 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 yoo xamante ni bis bu nekk ma ngi procès atte Adji Sarr, Mame Mbaye Niang, Coow yi di gën a bari rek, nit ñi di ko gën a bëgg, muy gën a dem. Expérience su xam nit bokk ci. Expérience su xam nit, su ma ko waxee, mooy ku laan ànd ak yow nga nekk ci jafe-jafe. Gis ngeen biñ ko Macky Sall jàppee ci kaso bi sax, am na ci ñoo xamante ni daanaka ku ci mel ni tey kii mi, yaakaar naa bindoon na benn kii wane ne jeex na, kii Moussa Balla Fofana mi ak ñeneen ñu ci bari jàppoon nañ ne Ousmane Sonko fi ñu toll moom jeexal na, mënatut a fexe ba am luy jiite réew mi wala lu ciy bokk. Ñenn ñi découragé, ñenn ñi tamit daal di gën a am seen confiance. Ba Yàlla dogal Macky Sall génn leen, ñu war a campagne. Bi ñuy campagne, fekk nañ sax campagne bi démarré, mu joxoñ ay candidat. Candidat yooyu bi mu joxoñee, Bassirou Faye mii daal di jàll. Bi mu jàllee, mu campagnal ko campagne boo xamante ni bu jéggi dayo la, ne ko léegi li gën a kii mooy awal côté bi, ma aw côté bi. Campagnal ko campagne bu mucc ayib boo xamante ni ci ay 10 jours ñu daal di gañe. Bi nu gañee tamit, Yàlla dogal ci la nekk premier ministre, nekk premier ministre. Loolu expérience bi mu demaatee tuuti nag, ñu defaat, ñu nar koo baarewaat mu nekk premier ministre, ñu nar koo baale assemblée. Bassirou Diomaye tas assemblée ba, ñu defaat campagne ci lu yàggut. Mu laajaat sénégalais yi seen envie, ne leen bu ngeen nu joxut lu matériel, da ngeen noo jox fital ba noppi te joxu leen nu ay bal, faaw ngeen jox nu ay bal yuñ tiire. Daal di wër campagne, ñu jox ko 130 nangam député. Bi muy nekk kii tamit, mu ñëwaat defaat démission, aj mandaam, daa demaat ba tey jii nag ñu defaat ko mu nekk ki nga xam ne moo nekk assemblée. Xam nga jiite ne gouvernement bi, xam naa ministère yëpp, mën naa am yu bari mooy seen chef, xam na ci, am na ci expérience. Tey mu ñëwaat nekk assemblée. Assemblée di jaaruwaay boo xamante ni bu rëy la ci carrière, bu baax la ci képp ku bëgg am réew. Jaar assemblée am na lu bari lu mu la mënal, ndax procès yi ak yi ngay bëgg a loi yi ngay bëgg a tëral yëpp, di nga xam la nekk assemblée, di nga xam expérience. Mu dellusiwaat assemblée, ñëw fa bii yoon, mu dellusi nag far jiite assemblée. Koo xamante ne yow ba ngay dem benn député woon nga, seul benn député rek. Tey nga fexe ba 130 député ak 30, yow ci sa coobare ak ci sa njàmbaar ñoo nekk tey assemblée. Te ñu la daan xeex assemblée di la fa génne, nga bëgg a wax ñu taxaw sa kanam. Yooyu yëpp expérience la. Tey nag mu jógewaat ca premier ministre, ñëwaat assemblée. Kon jàpp naa ne liñ doon wax naa amut expérience, bu leen ko dénk. Jàpp naa fi ñu toll expérience am, wax dëgg Yàlla nag mat na. Li des nag ak fa mu jëm, Yàlla na Yàlla àggale ko su gënee ci moom te gën ci réew mi. Waaye àdduna daal ñafe la, àdduna daal ñafe la. Xam naa ne ñafe la. Ku ñafe daal, Yàlla du neenal jëf, du ko sànq, surtout bu dee jëf ju baax. Moo tax àdduna ci ñafe lañ koy amee, àdduna ci ñafe lañ koy amee. Tey mu dikkaat, ñu folli ndombal tànkam ajjuma, talaata ñu jiitalaat ko ci assemblée. Fële ca Macky Sall dafa ñàkkoon liggéey, Macky Sall xañ ko liggéey, askan wi joxaat ko muy fayeeku la ëpp lam daan fayeeku foofu sax mën na ne. Tey jii président Bassirou Diomaye xañaat ko palaasam, askan wi fekk joxoon nañ ko palaas, joxoon, wutaloon nañ ko métier ba noppi, wutaloon nañ fu muy xëy, fu muy gont, mu ñëwaat foofa di fa xëy. Kon am na expérience bu kii. Liñ koy wax rek, fekk am na yenn kàddu yu ñuy wax. Lii carrière bu rafet la, bu rafet la. Bu mu ko yàq ci dara, bu mu ko yàq ci werante, bu mu ko yàq ci ay manipuler, bu mu ko yàq ci dara. Na fexe ba carrière am moom, fi mu bëgg a àgg mu àgg fa, fi nit ñi bëgg mu jëm fa moom. Na xool moom fi mu bëgg a jëm, na xool fi mu bëgg a jëm, fi mu bëgg a jëm nag. Carrière am bii rafet, daa rafet ba agsi fii, bu mu ko yàqaat wala bu mu ko yàq laay bëgg a wax. Bu mu fexe ba ni Macky Sall galgale woon ba mënta dem, bu mu fexe ba tàbbi ci beneen pièce boo xam ne mën naa duggaat ci loolu. Na fexe ba fii bu fi jógee moom jéem a toog ci siège bële bu gënee ci moom muy président. Te ñu ngi ko koy ñaanal nag, di ko ñaanal képp ku koy wut, ndax ñun amuñu ci benn problème ku ko mën a nekk moom. Amuñu problème ci diw nekk na ko, diw nekk ko, ñun amuñu problème boobu, problème boobu am na. Lii li ma ci jublu rek mooy wane carrière am. Macky Sall fi ñu toll, ñi fi jaar nokk président ñëpp, ñi fi gën a baax carrière la. Moom mi nekk na assemblée Macky Sall, nekk premier ministre, yaakaar naa nekk ministre intérieur, nekk xawma Petrosen, xawma yu bari yu mu nekk yoo xamante ni nekk na ko. Loola may na ko bi mu jiitee am na force, Am na expérience pour mën a def li mu bëgg a def. Li mu fi def ci réalisé, wax dëgg Yàlla, néewunu benn président du ko fi defaat, waaye ñii fi jiitu woon kenn defu ko fi. Li fi Macky Sall def kenn defu ko fi. Kon nag moom foofu lan bëgg bu jotee ci mbir yi mu am ko. Gis nga, nit ñi yorunu mbir yi, Yàlla moo yor mbir yi. Yàlla fi mu lay jaarale ak di la wërale, daa fekk ne daa gën, daa fekk ne daa gën, daa gën. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, boole na ci mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.